De marche contre ñi mu àndal nii. Dégg nga, loolu leer laa la wax.
Bipolaire xanaa.
Non, Karim.
Oui, ay oui.
Ay ay, baal leen ma.
Non, du ay
Ayca, ñu daal di ñëw ci deuxième tasse bi nga xamante ne moom la ñuy àndeek yéen ci occupation anarchique à Dakar. Maître Bamba Cissé qui s'attaque à la patate chaude de Pa Ousmane.
Waaw, xaw ma patate chaude la, xaw ma, waaye li wér te wóor te muy constat wu ñëpp, Xaadim, te di nga ci ànd ak man. Maa ngi gis sax am ñu commencé signaler. Te pour man loolu mooy taxawaay bi. Mooy Colobane la tàmbalee. Rama Samb démb mu ngi may signaler. Am na madame Koumba ca Médina it di signaler. Ñu ngi invité réew mi yëpp ñuy signaler. Fépp fu ñu gis foo xam te ne jàpp nañu ni ñañ jëlee Colobane ña ngay daw di sancaat feneen.
Technopole.
Ñu fekkaat leen fa Technopole ak feneen ak feneen. Wii Xaadim, bu continuer nii dinañ mën a am Ndakaaru bi ñu soxla d'abord.
C'est que Ousmane, c'est que Sénégal dañu dem ci ay cérémonie, toog ci cérémonie, pour ñoom cérémonie mooy toog déglu tàccu, naan sa benn cocktail, ñibbi.
Dem.
Te discours yi duñ ci bàyyi xel. Semaine, il y a 2 semaines dafa ñëwoon fi benn kii pour def dañu bëgg def Dakar métropole.
Waaye
Ah ok.
Muy benn.
Ville métropole.
Ville métropole, waaw.
Mais ville métropole dafa am lu mu laaj. Dakar salte na.
Trop.
Dakar désordonné na.
Wallaahi.
Dakar lu neex waay def. Dakar nit ay tuur ndox ci mbedd, nga naan ni ma naan ay mbedd mi mbeddum buur la. Te nag wax jooju dafa yàqu. Xam fan mooy mbeddum buur? Buntu pale, demal sotti fa ndox. Kenn ngay xam ndax fan mooy mbeddum buur.
Moom de lii da daan wax, su ko nee di ko jëfe moom.
Wallaay.
Warul bett kenn de. Waaw.
Je pense benn vidéo bi ñuy wax ni sax naan il fait partie de Pastef. Benn jour journée set setal la génnoon. Doon wax mu nekk loo xamante ne moom combat am la mës a nekk. Mais mu nekk Xaadim loo xamante ne lu nar a metti la.
Non, gis nga, non, naru metti.
Ndax yaraat sénégalais yi lay.
Non, pourtant lu yomb la.
Ayca, comment?
Ndax Sénégal dafa am ñaari ñemewul. Sénégal ñemewul kaso, Sénégal bëggul ko laal poosam.
Waaye.
Booy teg ñuy jóg, lu leer laa la wax. Sénégalais bëggul ko laal poosam de. Gis nga 3000 francs yi lañu war a demaat assemblée yokk ko.
Waaw.
To ci loolu la ñu war a njëkkee. 3000 francs day dal.
Dañ koy def 150.
Amande dañ koy yóbbu ba 100 000.
Waaw.
À défaut nga tëdd kaso 15 jours, nga xool bis boo ko appliqué une semaine, sénégalais nii la ñuy def.
Ma imagine ma 100 000 rek fay ci 100 000.
Gis nga Nabou.
Je pense Qatar boo tuflee ci mbedd bi 100 000 ngay fay.
Waaw.
Waaw, tuflit, waaw.
Ouais, c'est ça.
Craché noonu.
Gis nga Passoir.
C'est la ville la plus
Maître Bamba Cissé li mu bëgg a def leen rek moo koy accompagner.
Lan?
Benn, nañ légiférer. Bi ci topp mooy na am suivi. Li mu def nii, ministre intérieur fi ñëpp def nañ ko. Man moo tax mu bëgguma sax wax, damay xaar ba xam dina continuer am déet.
Loolu lay wax ji.
Parce que déguerpir yomb na de Mais ñi nga déguerpir bi fii ak semaine prochaine dañuy ñëwaat, mais nee def ba duñ ñëwaat.
défi continuer ko. Wala ñu installé wu feneen.
Bi ci des mooy ñiy yelwaan Dakar, am na ñu jóg di ci wax te maîtriser wuñ ko. Am na ñu yelwaan Dakar dégguñu olof, seet lu baax li ma la wax.
Bien sûr.
Parce que ci seeni dëkk dañ ko fay tere.
Ñu ñëw fii comme.
Dama dégg un gouverneur nigérian, dégg nga vidéo bi?
Oui.
Dañ leen di ramasse comme ni ñuy ramasser kii yi. Loo jógee dëkk dëkk, looy dem ci dëkk jàmm nga demee yalwaani.
Mosoon nañ leen fee yëpp ci avion ñëwaat. Mais ñoom naka la ñuy def ba jaaraat ci lii yi ñëwaat?
Suñu réew mi amul kubéer, dëkk day am kubéer di tëju. Boo waxee ñu ne ay libre circulation foofu daal, dinaa ci d'accord ak sama doomu ndey Tahirou Sarr. Gis nga, dëkk dañ koy organiser. Sénégal waruñu mën a nekk dëkk boo xam ne étranger dafay dugg, kenn du xam fan la dëkk, kenn du xam lan lay liggéey, kenn du xam sax fan la dal. Sénégal rek la am. Ñii ñu déggee pire ñëpp doo ci gis Sénégalais, dégguñu sax olof, dëkkuñu fi. Insécurité la. Ba pare am na député bu ñu def keroog benn vidéo bu am solo. Mu ne ñii fi nekk nii xamoo sax ndax dañ leen recherche seen dëkk pour meurtre wala pour dara.
Bien sûr, te écho yooyu maa ngi koy dégg.
Waaw, doo xam. Doo xam. Te nag sécurité dëkk moom lañ ko dénk. Te nag keroog dafa am ay mots yu utilisé bi muy def kii mook le général. Moom maître Bamba Cissé wax na ba tudd incivisme. Xam naa lu mu yàgg a topp la.
Waaw.
Li muy def nii lu mu yàgg a topp tax dafa egsi rek xam fan la, parce que yàgg na ko suivre.
Salubrité, tranquillité publique.
Ah, surtout tranquillité publique ba moom bu ñu ci ñëwee jigéen ñi moom xam naa ne man maître Bamba foog ma dem bureau.
Defoon na poste sax.
Jigéen ñi lan? Loo ci bëgg a wax?
Sëñ Bamba defoon na poste sax di wax ci tapage nocturne.
Tapage nocturne.
Ak waaw ak yooyu.
Yan jigéen?
Fan lañ teg? Yow baax yi nga dëkk, yow sama dëkkandoo nga. Da ngay gis passement kuy xew.
Dëgg la.
Laa nga jëm 5 heures du matin, tëgg tëll tëll naan damay teralaate sa yoon ci kuy xëy suba. Ci réew moom lañ nekk. Baare tali bi, lu tax ngeen damay tudd?
Billaahi.
Yow sa yoon kuy yóbbu malade da ngay wiiri ji, sa yoon ci dara, boo naanee café sànni ci mbedd mi.
Pas plus tard que démb, sama benn tata dafa ñëw kër ga, muy expliquer moom fa mu dëkk. Mu ne ma à côté am nañu dëkk sama wet ñoo xamante ne bala bu ñu tëddee la ñëpp di nelaw, bu ñu yeewoo ñëpp yeewu. Ma ne ko il faut appeler la police. Ñu ne ma déedéet, dëkkandoo jàmm ca gën. Man ne dëkkandoo jàmm ca gën ba yow saa ñu yeewoo nga yeew.
Booy lore.
Léegi nag gis nga maître Bamba, am na gis nga tan li day wax ni sénégalais ya ko tey. Ci période Covid bi nga koy xam. Covid dañuy muur seet 17 heures. Mu sëy, kenn du ko yëg. Moo lay woon kon liñ nekkee woon ñoo ko tey. Ci ay caaxaan lañ ne. Mais léegi da ngay toog ba 3 heures, 4 heures du matin.
Dëgg la.
Ñoom na bu ñuy dem ci xew bi léegi 23 heures la ñuy génn dem. Heure bi mu daan tas ci la ñuy génn. Amuñu notion wu temps, seen yoon ci kuy xëy suba tamit. Léeg-léeg nga gis kuy takk ay rajam ni day daayira jëm ak moom 3 heures du matin, kenn du dégg.
C'est vrai.
Da nga ni diine la, fan la tegu? Waaw, dañ waxante dëgg, maître Bamba nag am na liggéey de. Leen nag la laaj liggéey bi. Gëmmu dóor.
Fii la amee sens.
Yaay day la bu ci amee benn, heureusement sax ba mu nekkee avocat, bu ci amee leen loo xam dafa laaj ñu légiférer, mu légiférer ko ba pare teg ko ci yoon. Man de dinaa dem bureau, dina ma ko jaral.
Te dana jar dénoncer.
Déggal ma la.
Sénégalais bu gis yu mel noonu, nga génne ko.
Te est-ce que xam ne am na yoo xam ne jarul dénoncer?
Signalé.
Xam nañ ko.
Ah.
Xam nañ ko de. Gis nga gars yi léegi même bu ñuy xew dañuy dem police uti ji autorisation. Mais autorisation dañ koy encadrer. Loo xew la ngeen damay tudd. Koñ bi ma dëkk mënu amu feneen fu ma bâche, man la waa bâchal, mais 22 heures moo fekk bâche, moo fekk chaise. Loolu laa lay wax, gis nga 22 heures 5 nga yebal fa oto, bu ñu fa fekkee affaire bi tasagul, kii demande autorisation moom ngay jël yóbbu.
Mais nag ñu ngi bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy tàllal seen loxo ci tali bi, waaye des na occupation anarchique bi nga xamante ne les marchands ambulants ñoo koy def, les garages, les mécaniciens ak yeneen ak yeneen ñi nga xamante ne boo waxee dañ naan la mbeddu buur la, te saa yu ñu leen yëkkatee coow am.
Te dafa am lu koy indi de. Maire yi ba fekkee nit mu lal fu mu warul la, da nga naan ko laal, mais boo ko ne juuti bi 100 francs la.
Surtout.
Dëgg la.
Ñii nga gis ni mu nekk ay marché anarchique yi, maire yi la de, ndax taluñu dara dagg juuti, te juuti bi ñuy dagg kenn xamul fan lan lay jariñ. Ñun fee ñu dëkk ci Pikine amatuñ tali bu baax, xamoom juuti bi ñuy dagg fan la jëm, lépp ci fonctionnement la jëm nag. Maire yi la de. Gis nga buntu Pikine, entre Pikine bi tam nekk marché léegi.
Waaw.
Est-ce que ci lan la commencé woon? Maa ngi koy fàttaliku boobu maa ngi fay jóge di jàngi de la Fosse. Ñaari paa ñoo fa doon mami di jaay ay tournevis ak ay ñaari paa. Léeg-léeg ñu laal, léeg-léeg ñu bàyyi leen fa di leen fayee ko juuti 100 francs. Noonu la demee, ñuy laal di laal ba mu nekk marché léegi. Borom usine bi dàq leen ba sonn, mënu ci dara. Mu mujj aménager miiram, def ko ay cantine, luyee leen ko, mu nekk marché. Nii la buntu bi ngeen nekkee marché. Def nañ tali bi deux voies, léegi amatul chaussée pour piétons yi.
Non.
Mooy loolu, mooy message ci ñuy oyofal naan ah benn lañu rek.
Ba pare sénégalais moo tàmbalee damay daan sama doole. Mais daan sa doole da nga koy teg ci yoon. Nii nii boo xëyoon bëgg leen recaser yóbbu leen feneen, dañuy bañ. Xoolal Sandaga ni mel biir Dakar, am na ci allée boo xam mooy fi douche bi di jaar noonu, cantine Talla Diagne fa mu new, yaa nga fàttali ko. Sooy dajeeg bis da ngay dugg ci cantine xajal bis bi mu jàll. Loolu lañ nekk bëgg ko def métropole, moo tax ma ne gëmmu dóor la laaj. Loolu ku mel ni Maître Bamba Cissé nag dina ko mën.
Dina ko mën.
Dina.